Mbokk internet yi ñu topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la ngir jàkkaarloog yéen comme ni ñu koy defee à chaque fois, waaye mbégte la am ànd ak ki nga xam ne moom mooy Maysa, sama cadre. Tey nag ñu daal di ñëw seet si benn ndaanaan. Bu ñu nee ndaanaan nag, yaakaar naa ne xel mën na dem fu bari, waaye bu ñu nee doomu Pikine, yaakaar naa ne xel ci kenn rek lay dem, muy Pagaye Mbaye, dogo bu mag bi. Tey moom laa seet si, fas yéene Sekk ak moom waxtaan ci lu yaatu yaatu. Gis nañu mu tëggoon fa nga xamante ni moom moo di Sorano. Boobaak léegi nag ñu ngi doon wër Pagaye pour xool ci la la nekk, malgré nag doon na amal ay tournée yu ama am solo. Ñibbisi na nag fii ci diwaanu Sénégal, ñu fas yéene waxtaanee lu baree bari. Dama koy daal di bàyyi mu nuyoo, bu ko defee rek ñu daal di door li nga xam ne moom mooy waxtaan wi. Pagaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la xamal ni mbégte la pour dalal la ci Dakar Live.
Waaw Aji, maa ngi lay fay. Maa ngi am contentement bu baax ci seet si bi. C'est vrai que ne wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee rek, depuis que ma def sama événement ba tey, jóge fi dem voyage ñëw. Donc émission moom ñi ko bëggoon def bari nañ, mais yow moom mënuñu la bañal dara, rawatina ki ngay liggéeyal muy Mass, di sunu frère. Ah, bu dul loolu tamit nga nekk suñu soxna, nekk ku baax vraiment. Boo bëggee ci ñun dara day yomb. Donc di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan encore, di am mbégte bu baax a baax ci teewaay bi.
Macha Allah, wax naa ko léegi ci suñu tàmbali, Pagaye, tëgg nga fa nga xam ne moom mooy Sorano récemment rek. Jamono jooju am na kàddu yoo xam ne yëkkati woon nga ko, nga ni boo tëggee fi nga xam ne moom mooy Sorano ba noppi, dafa am koppar yi nga xam ne moo ciy génn, foo koy teg. Man nag dama bëgg ñu ñëw foofu ba pare, su ko defee après ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy carrière bi. Sorano bi, bi nga ko tëggee léegi, coow li bari na, nga réussir woon ko macha Allah ci xale ak ci moment bi nga ko jëlee woon, parce que am na événement yoo xamante ne waroon na am, tombé woon na ak ay élection, waaye teewul nga réussir ko. Balaa ñu ñëw ci koppar bi, nan nga daj ci li nga xam ne moom mooy Sorano bi nga doon tëgg?
Waaw, d'abord alhamdulilah, ma sant Yàlla, ndax vraiment moom laay wax rek. Donc ku Yàlla dooleel moom, vraiment bu ci loo dugg da nga ci am ndam. C'est pas facile moment bi ñu ko jàppee, c'est pas facile, liggéey bi metti woon na, ndax affaire yi moom pour ñu gëm la, il faut nga gëm sa bopp ba pare. Dund nañ ci nag ay affaires yu bari, mais sant Yàlla, ndax nit moom donc boo nekkee ci dara, gëm ko, jël lépp jox ko suñu borom, après vraiment Yàlla moom buur bu baax la, dalay may li nga xam ne mooy ndam. Donc ndam loolu nag maa ngi ci profité di ci remercier képp koo xam ne soppe Pagaye nga, rawatina équipe bi ma ci àndal liggéey ak ñoom. Ñoom it bu dul woon ñoom, ginnaaw Yàlla dina metti. C'est parce que dégg nañ lu nekk, gis lu nekk. Donc ñi xam nga lu nekk lañ dégg, ay Sorano, ñii mënuñu dem Sorano, xam nga détails yi bari na. Waaw, duñ ko réussir, amuñu doole boobu. Mais nag waaw, fii àdduna moom suñu borom rek moo fi nekk. Donc nag kon maa ngi ci remercier képp koo xam ne jàppale nga ci Pagaye, rawatina ñi nga xam ne ñooy samay soppe.
Tax Pagaye, malgré kàddu yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon wax, coow léegi wax ji ñu naan dina fees, ñenn ñi du fees, parce que tombé woon na ak élection yi nga xam ne moom la ñu waroon dem, nga jël risque ne doo ko reporté. Lan moo mayoon Pagaye fit jamono ji?
Waaw, xam nga ku liggéey rek da ngay faye ko, te àdduna moom donc mooy li may wax rek, boo nekkee ci dara da nga koy gëm, boo nekkee ci dara da ngay xam ci li nga nekk lan la. Moom la mag ñi di naan dem di dem xam fa nga jëm moo ko gën. Dañu liggéey ba yegg si foofu. Donc nag événement bi, c'est vrai que bi ñu koy jàpp xamuñu woon ne ay élection dina am, xam nga, mais ci diggante bi Yàlla dogal élection yi am. Donc sunu borom tamit def ci jàmm, ñu élection ci jàmm, xam nga, Yàlla dogal ñi gañe gañe, ñi ñu gañe tamit xam ne gañe nañu leen ci jàmm. Donc loolu warul mun a tax ñun sunu événement. Beneen bi ci des mooy fi nga xam ne foofu la ñu doon defee événement bi, muy Sorano. Sorano lieu la boo xam ne salle bu mythique la. Donc état moo ko moom. Donc vu que dem naa ba ci biir sax dégg ay nit yu naan affaire bi dootul am wala affaire bi lii wala lee, mais tey amaana bu fekkoon ne daf ci am yu ci am, Sorano état ko moom. Donc dinañ ma woo xamal ma ne ma lii ak lii ak lii. Mais bi ñu déggee détails yi sax ñoom, bon, focus suñu ci loolu. Li ñu focus mooy donc comme jaar nañ ñun fi ñu war a jaar, dem def suñu contrat bu leer, xam nga, ak ñoom. Donc waaw, Yàlla dimbali ñu nag ñu continuer suñu liggéey rek, bañ a focus ci wax bi, focus ci liggéey bi ba suñu borom may ñu ci ndam.
Ñan nga jàpp ni tey ñoo nekkoon ci ginnaaw loolu? Parce que tey événement bu toll noonu, nga yëkkati xaalis bu bari def ko ci, ngay dawal sa oto, boole kook essence, boole kook say manager, boole kook xaalis bi nga xam ne laaj na, parce que mën nañu wax ne ay millions nga ci dugal. Am ñoo xam ne dañu jël benn communication boo xamante ni pour yàqoon événement bi la. Tey ñan nga jàpp ni quand même ñoom ñoo doon def lu mel?
Waaw, xam nga, man sama carrière, dama koy wax, man sama carrière fi ma commencé ba fii yombul, dafa metti. Li may dund te nit ñi duñu ko xam moo ëpp, te Pagaye kenn mësu ko dégg ci dara, mooy li ñuy wax rek. Donc xëy na ñi nga xam ne ak seeni pexe, bu seen pexe sotti woon, amaana tey Pagaye du ñëw sax banaan day tëgg ci salle bu toll ni Sorano. Mais xëy na ndimbalu suñu borom mooy li may wax rek. Donc di dem xam fi nga jëm moo ko gën. Te am na ci ñoo xam ne dañu lay motiver, li ñuy def moo lay yokk jom, li ñuy def mooy tax nga bàyyi xel bu baax ka ne ñoom seen pexe bis bu sottee, donc yow li nga bëgg du am. Yow comment faire, nan nga war a mën a def ba bàyyi xel li woykat ba naan kenn ku la bëgg jar na daw ba dee ngir fukki la bañ. Say soppe nga fexe ba yow sa li nga xam ne moom ngay def nga atteindre ko, mu nekk loo xam ne suñu borom dala ciy mën a defal ndam. Mais man bon, loolu yàgg na ci suma carrière, yàgg na ci trop trop. Waaw, mais man Yàlla dafa dogal ma nekk koo xam ne si trop silence. Waaw, mën naa xam sax mel ni ko xamul, mën naa gis mel ni ko gisul, mais dama doyloo koo xam ne moom mooy lépp, mu Yàlla sunu borom. Donc moom ku mu dooleel rek nga am doole. Donc bu dama jàpp ne man ci li ma nekk, su ma ci nekkee man seul di ci dem, bu ñëpp taxawoon ne ah lii kat Pagaye di def nii du sotti, man ma wéetoog borom mbaar mii nii, ci kàttanu Yàlla dafay sotti, ndax Yàlla mooy sottil ay mbir yaa.
Lu tax nga ni maanaam bëri na lu ma dund ci aar, dama dul wax, pourquoi nga choisir silence?
Waaw, xam nga dañu nekk ci réew moo xam ne dafa naqaree wax. Dama koy wax, bërki démb dama dugg ci internet bi, maa ngi profité di remercier suma papa Youssou Ndour. Donc gis nañ événement bi nga xam ne moom la ñu def, di ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko fi, wéral ko ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal di liggéey. Bi mu paasee, woo naa suma papa Jimi, ndax Youssou Ndour ak Jimi Mbaye, àdduna ñëpp xam nañu seen diggante. Waa Jimi di sam papa, sam papa topp ci moom paate. Ma woo ko di ko remercier, maa ngi koy tooñ sax naan ko: "Mais père, yéen daal da ngeen di jàpp xale yi di noggatu rek, ah événement bi ni mu demee nii, xam nga, mais wan leen ñu yoon bi, xam nga." Après mu ne ma: "Liggéey Pagaye, affaire bi amul secret, liggéey kase moo wóor." Donc te effectivement loolu la ma mës a gëmloo, liggéey rek. Bi ma tourné avant événement Youssou Ndour bi, dama gis ci benn bi muy dem di xool chaîne bi ni ñu monté affaire yeeg yooyu, benn vidéo ci TikTok bi ñu dugal ko, mais maa ngi gis ay commentaires yoo xam ne commentaires yooyu dafa naqari sama xol.
Vidéo kan?
Youssou Ndour bi muy dox ci kaw chaîne bi di xool liggéeyam ak affaire yooyu. Boobu événement bi boobu biñ ne des na ay 2 jours xaw ma, affaire yooyu noonu. Donc ñu jël ko dugal ko ci internet bi, mais dama ci gis ay commentaires yu naqari sama xol. Youssou Ndour, c'est quelqu'un. Youssou Ndour, c'est quelqu'un, dafa liggéey ba liggéey réewam. Pour di lu waxante dëgg, monument la. Liggéey ba liggéey réewam. Tey ñaata employé ñoo nekk TFM, ci rajo bi, Prince Art ak feneen ak feneen ak feneen? Kooku kon dañu ko war a wax jërëjëf, ndax suñuy doomi réew ñoo fa ne di liggéey. Mais parfois da ngay gis, xaw ma nan laa ko mën a waxee, am na ci ñoo xam ne dañuy suul ndaanaan. Te ñun li ñu war suñu diggante ak mooy li may wax rek, Sénégal am na ci ñu bëri ñoo xam ne comprendre ñu lan mooy showbiz. Te tey nga nekk fi artiste dafa metti. Metti bi mooy am na ñoo xam ne tey du ñu gis ci yow lu dul nga échec. Te artiste du tuuti. Da ngay tukki dem ci dëkk yi di gis yeneen artistes yoo xam ne fa lañ dëkk, mais dañ leen di tag-tagal, yëkkati leen, dooleel leen, xam ne ñii porteur de voix lañu, ñii Yàlla moo leen def ñu nekk ay nit yoo xam ne tey jii nii ci lii la ñu nekk. Xam nga, Mais man Sénégal rek laa gis ngay nekk artiste, nekk dara.
Mais Pagaye, dafa mel ne loolu yéen ci seen biir, yéen ci seen diggante ak artistes yi, ci yéen la njëkkee quand même, su ma ko mënee wax. Parce que dañu gis maanaam suudewu bi ak booloo bi war ci seen diggante, defu leen ko. Tey dañuy gis benn Pagaye tëgg Sorano wala muy def tournée, nga gis yeneen artiste war ko ñëw jàppale, toog croiser seen ay bras di ko seetaan, di ko yéene sax mu échec ci li mu nekkee.
Waaw, xam nga tey mooy li ñuy wax rek, loolu lépp c'est vrai, mais tey entre artiste ak artiste, donc loolu bokkul ak artiste bu nekk ci réew, bokkul. Ndax tey mooy li ñuy wax rek, artiste bu ci comprendre que ne li ngay def affaire de temps la, di nga tal liggéey ba bañ fee nekk di soxorante wala ngay def benn affaire. Affaire de temps la. Ñaata nit ñoo fi nekkoon, jaar fi, nekk ay icône, maanaam tey jii nii déggatuñ leen, beneen génération moo ñëw. Waa léegi yow sa carrière da nga ko bëgg a jël wékk ko ci ay di xuloo ko xeex wala di sànni, xam nga, wala di soxore nit wala benn affaire. Man nekkuma foofu. Mooy li ma la wax sànq, dafa am ay affaires yu bari yoo xam ne man Pagaye Mbaye dama koo dund, toogaale ko.
Pagaye, dama bëgg nga ñëw foofu balaa ñuy ñëwaat, parce que sànq da nga dugg ci Youssou Ndour bi tamit, ma bëggoon sax ñu xaar. Da nga insister ci dama dund lu bari. Depuis sànq yaa ngi koy wax, yaakaar naa bi mooy troisième fois. Pagaye, lan la dund lu ko naqari ci aar ba tax mu toog di ko wax, di ko waxaat? Lan moo xew?
Bari na, bari na.
Bu ci mel ni.
Non, bari na. Xam nga tey, imagine toi tey, aar dafa nekk lu doy waar. Sa xaritu tey mun na nekk sa noonu suba. Sa noonu tey mën na nekk sa xaritu suba. Lu kenn mënul comprendre la. Da ngay jékki-jékki nit mere la ci loo xam ne maanaam yow tu sais même pas kii lan moo tax mu demee nii, alors que yéen ñaar, artiste nit la, dafa am xol, dafay yëg, dafay dund, comprendre nga, ak lu mu mënti nekk nit la. Tey aji man ak yow mënuñu seq lu rafet ci àdduna, seytaane fu nekk lay dugg. Mais tey maag yow, seytaane dugg suñu diggante, man wala yow, ma toog fële, yow ngay nitu tur, Yàlla dogal ngay nitu tur. Donc man Yàlla dogaloon na ma jege la, am na wax yoo xam ne su ma ko waxee ci yow, même bu dul dëgg, nit ñi dañ koy gëm. Benn beneen bi ci des mooy fii rek ngay gis nit ku joteeg nit, di wan nit ñi ne damaa joteeg nit, di ko estati sa di dugal ay genre wax wala yenn affaire, xam nga, wala nga dëkk ak, waaw, wala nga dëkk ak ay nit yoo xam ne or que ne ñii nii, man bari na, am na ci ay nit yoo xam ne man ak ñoom ñoo dëkk te duñ samay génération. Maa ak ñoom amuñu benn problème, man aw ma ak ñoom benn problème. Mais tey Pagaye li muy liggéey nii mooy li ñuy wax rek, damay gis que ne daf leen di déranger, dama koy gis, mais garaawul. C'est parce que kooku noonu man moo may yokk jom, moo may yokk jom. Man damay mooy li may wax rek, am na ci yu bëri yoo xam ne non, buñ fi naree toog di ko wax sax mooy loolu. Mais nag pour waxaat rek mu leer, man kenn du ma xoqatal. Man dama judd ci famille bu baax, màgg ci famille bu baax, xam lu baax di ci dox, te ci loolu rek laay dox. Moo tax kenn du ma xoqatal. Ci dëkk bi laa dëkk, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi. Donc nañu ko rafetal. Waaw, ndax olof nee na, tubaab nee na silence arme la. Nañu ko rafetal daal.
Sa diggante ak artiste su Pikine yi, Pagaye, parce que dafa bëri événement yooyu tëgg, bëri ci looy nekk, te maanaam niñ leen war a sentir ci événement yi duñ ko sentir. Ndax da nga am ak problème ak artiste su Pikine yi?
Boo man Pagaye jàpp ma ne am naa kenn problème, aw ma ca kenn problème. Su ma xewlee, li ma war laay def mooy yëkkat suma téléphone wala ñoom ñëpp ma yëgal leen. Donc xamal na leen ne damaa nekk ci événement, sama devoir la. Encore ma waxaat ko, man sunu borom dafa dogal ma dëkk Pikine, màggee fa, xamee fa lépp, yóbbu drapeau Pikine fu bari nag, pour dire vrai. Ndax tey amaana moment bi nga xam ne Pagaye mi ngi dëggal boppam di def ay morceau, di clip, di def ak yeneen ak yeneen ak yeneen, moment boobu compliqué woon na. Bu amee benn xale bu fa nekkoon dëggal boppam, man la woon, di wan samay rakk yoon, ñoom it ñuy gis Ñoom it ñëw dëggal seen bopp, c'est àdduna noonu la, comprendre nga. Tey su ma demee ba Yàlla dogal ma am événement wala ma nekk ci dara, man dama gëm partage, man dama ko gëm. Man li ma gëm mooy ci li ma nekk, man Pagaye dama war a dimbali ay nit, man loolu laa gëm. Mais gëmuma ay affaire aw ma temps wut damaa jote kii wala dama jote kee wala nii. Fi mu ne fi nga ma fekk nii, xam nga lan nga ma fekk, da maa ngi toogoon di xool ci suma carrière comment faire ci ay projet. Waaw, mais su ma xewlee dama koy yëgal ñëpp.
D'accord. Diggante Pagaye ak Samba Diarra Mbaye?
Dara amul, dara amul, dara. Sama rakk la, comme ni ñëpp nekkee sama rakk. Lu tax nga cité ko?
Parce que dama gisul Pagaye ak Samba Diarra ñuy affiché wu, te yaakaar naa ni yéen ñaar jege woo ngeen. Jege woo boo xam ne fu ñu gis Pagaye war nañu gis Samba Diarra, fu ñu waxee Pagaye war nañu wax Samba Diarra. Mais pourquoi ñuy wax Samba Diarra ak yeneen artistes ba mu des Samba Diarra ak Pagaye? Lan mooy seen problème?
Non, xam nga mooy li ñuy wax rek. Parfois damay toog sax ay ree daf may jàpp. Billaay, li tax xam ree di ma jàpp mooy li ma la wax, man dafa am fu ma nekk te billaay lu waaye am yéene naa la ko. Saay man li ma Yàlla defal xam naa ko, maa ngi sant Yàlla bu baax. Te ñoom ñëpp sumay rakk lañu, te damaa jàpp ne ñoom ñëpp seen mag laa. Dama leen war a wan yoon, am lu baax indi ne leen lii, c'est parce que ak nu mu mënti demee rek, man sunu borom mi ngi may wan, maa ngi gis. Tey mënu ma fi nekk liggéey def samay morceau, morceau yi def ay millions de vues, morceau yi dem ba ay YouTube indil ma trophée, Yàlla dañu suturaal ñuy mën a déplacer wu di voyage yi, Yàlla dañu suturaal bu ñu mënee génne nit ñi ne lii la. Mais àdduna nag dafay toll foo xam ne mooy li ñuy wax, parfois y a des choses yoo xam ne munoo ko bañ, mais entre ñun suñu biir, man Pagaye Mbaye sama bopp nag laa xam, mais amul ci benn artiste boo xam ne am naa ak yow problème. Waaw, ñoom ñëpp sumay rakk lañu. C'est vrai que nag des fois mën na tomber que ma war a jouer, am ku ci war a jouer ci ñoom, ku ci am sa contrat da ngay dem nga jouer ko. Man su ma amee sama contrat damay dem ma jouer ko. Donc man am naa fi contrat yàggul dara boo xam ne jour boobu dafa tombé woon nag ma jàpp benn affaire bu ñu ma woon pour ma war ko jouer laa. Keroog bi ma demee ba xam ne dama jàpp, Abdou Ndiaye mi ngi may dégg, mooy ménagère u Samba, dama ko woo téléphone, ma ne ko am na benn affaire bu ñu may wax, est-ce que jour bi jàpp leen pour jox ko ko mu jouer, ñu jouer ko. Waaw, donc man kon xam nga kooku tey jii ni non, ñoom dafa tombé woon ak jour boobu ñoom it ñu am projet bu ñu doon def. Waaw, mais.
Pagaye, yow ak Samba Diarra kañ ngeen gëj a déggante?
Kañ la ñu gëj a déggante? Bon, pour dire vrai, gëj nañ déggante nag. Waaw, ndax man moom vraiment dama nekk nit boo xam ne nitu dëgg laa. Gëj nañ déggante, mais loolu du dara, ñi ngi daje, ñi ngi gisee, te saa yi ñu gisee cër bi day dox. Waaw, grand day ñëw nuyu ma, grand frère, ma ne ko mais Samba naka job bi ñu Non, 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 mais boo déggootul ak nit ki rek.
Y a problème? Waaw, parce que nag Pagaye, ñun ay nit la ñuy toog di xalaat. Sa Sorano bii fii la amoon ci ville, seeni ñu fa Samba Diarra.
Waaw, mais loolu.
Doomu Pikine.
Waaw, loolu lan la? Loolu lan la? Loolu man.
Boobu Samba ngi Sénégal.
Non, mais attends, xaaral, gis nga ndeysaan, Sénégal daal neex na quoi. Tey man ma am programme, moom teewul, mais mën na nekk ci programme am. Man moom bu ngeen ko non, affaire bi du question gëj a déggante. Man du benn, du ñaar, du ñett. Ma waxaat ko, Samba sama rakk la. Waxaat.
Ay kii day bind ay texte visé. Gars yi nee nañ parfois day bind ay texte visé, nangul dogal beeg yëpp, Pagaye Mbaye moo ko moom.
Non, xam nga showbiz nag dafa am ay mooy li may wax rek, am na ay bagages yu ci nekk, mais man garaawul. Bu fekkee ne ay comme ni nit ñi di wax rek, des fois benn affaire am sax ñu jékki-jékki daan ne yow yaa tax ñu wax lii wala lii wala lee. Man nekkuma foofu, man garaawul, man damay dund sama dund.
Damay vie sama vie, dama dund dund boo xam ne dund bu stable la. Donc tey nit ñi ne la: "Ah, diw yow lay waxal." Daa tax man ma war a am neneen nu ma comporté wala. Donc mi ngi ci joobam comme sama rakk yëpp niñ nekkee seen job, ñoom Jibi Guèye ak booy. Xam nga Pikine, macha Allah, dafa bari ay ndaanaan yu fi nekk. Donc dama koy ñaanal yoonam fi mu bëgg a àgg mu àgg fa. Donc keneen fu mu war a àgg mu àgg fa. Man aussi maa ngi sama yoon.
D'accord, dina ñëw ci sargal bi. Mais balaa loolu, Pagaye, ku ne xam na yow sa style ci wàllum li nga xam ne moom mooy musique. Dañuy gis ngay def ay duo, te duo yi ngay def dafay neex. Man ma sentir sa diggante ak Samba Diarra Mbaye.
Nga bëgg ñu duo, amul problème. Ah mais
Mën nga yëkkati sa téléphone wol ma Samba.
Mais la moo tax ma war ko woo?
Wol Samba.
Non, lan laa koy woowee?
Soo ko woowee ne ko duo bi.
Non, ma woo ko téléphone ne ko.
Ne ko duo la ñuy wax.
Duo la ñuy waaj.
Kon yaa problème.
Non, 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 non.
Pagaye, yaa bëggul dugg ci biir, mais problème am na.
Xam nga, ndeysaan, mooy li may wax rek. Gis nga, fu amul problème. Waa, defal nànk rek, xaaral. Gis nga, milieu showbiz dafa am réalité. Walaay lazim, showbiz dafa am réalité de. Tey yow waa fa nga nangu ko, xam ko. Tey jii nii am na ci lu bëri loo xam ne tey mën nga koy def sax pour jubluwoo ci dara, pour mu nice, après mu nekk beneen version. Te yooyu yëpp ci milieu showbiz la nekk. Chaque jour nga gis fi ay problème diggante artiste ak beneen artiste, ay nit yu nekk ci diggante bi wala nii ak nii, xam nga, bari na. Waaw, moo tax ma ne la tey am na ci loo xam ne du dama war a mën a toog fii rek, caméra yi jàkkaarloog man, may jéem a wax wala may def loo xam ne defuwul wala waxul. Tey maag Samba bu ñu waree duo, du fii laay toogee naan ko Samba duo bi wala benn affaire. Donc loolu dañuy xëy rek nit ñi gis ne maag moom def nañ dara ak keneen ak keneen, comme ni ma ko defee ak artistes yëpp.
Alors gis nañu nga def geste bu rafet ci sa rak, ah, muy Jibi Gueye, mu sargal la, ah, sargal la ci sa kanamu nawle yi, sargal la ci sa ay mbokk. Waaye yow it nga mel delloo nga ko lu raw sargal bi mu la delloo, ndax man dégg naa da nga yëkkati terrain jox ko Jibi Gueye. Balaa ñoo ñëw ci yeneen actualité.
Waaw, Jibi sama rakk la, moom it maa ngi kontaan ci moom bu baax. Vraiment, moom it nit ku baax la, nit ku am yëg-yëg la. Dama koy wax, man su may jouer sax parfois moom day fàtte ne artiste la. Bu ñëwee day summi mbubbu artiste am teg ko fële, di fecc, di organiser, di def. Xam nga, te li olof naan koo xamul na nga koy def nim la def moo tax. Donc keroog bi ma jugee Europe, fekk avant loolu bi may nekk foofu yëpp, mi ngi may wax ne ma daf ma war a sargal. Donc su ma ñëwee, donc mu def ko. Loolu nekk lu rëy ci man. Xam nga, vraiment man it ci li nga xam ne moom la ma sunu borom dénk, mu néew mu bari, ma am ko rek, man it bokk kook moom. Waaw, comme li ma wax rek. Donc man damaa jàpp ne dañu war a kenn ku ci nekk da nga war a, waaw, da nga war a épauler sa morom, waaw, ndax tu sais même pas suba lan mooy ñëw. Donc man foofu laa nekk.
Sargal boobu am na coow parce que nee nañu Pikine bëri na artistes yu fa nekk. Lan moo tax Jibi Gueye romb ñëpp sargal Pagaye Mbaye?
Waaw, xëy na dafa gis li Pagaye di liggéey rek, mu nangu ko. Lii kase la, waaw.
Waaw, Pagaye, maanaam concentré wu ci cadre mu mel ni, parce que bi nga tëggee sa Sorano, am na koppar boo xam ne da nga ko jël ci li nga xam ne gañe nga ko ci sa ñaq, nga yóbbul ko ay wayjuru Aziz Dabala. Tey nga ñëwaat def lu mel nii, lan la Pagaye bëgg a jàngale?
Waaw, mooy li may wax rek, fàtte xaju fi. Te ñun dañoo judd ci lu baax, te lu baax rek la ñuy def. Aziz, Yàlla dafa dogal am nañ fu ñu jot a jaar ci àdduna, ñu am jaar-jaar boo xam ne vu que man xamoon naa moom mooy kan ci man. C'est parce que nit bu amoon yéene la ci man, nit bu vraiment nit bu bëggoon sama ndam la. Te événement boobu ma def, bi ma koy def, fekkoon na man ak moom ñu waxtaan ci. Waaw, Yàlla dogal ci diggante bi li ko dal nii dal ko. Donc nag, comme li ñuy wax rek naan gor ca wax ja. Donc tey bu ko fi fekkoon, comme ni ma koy waxee rek, bu joué ba pare, li ma war ak moom dama koy def. Yàlla dogal na ndogal bi wàcc na ci kawam. Waaw, moom nekkatu fi, mais ay famem ñi ngi fi, yaayam mi ngi fi. Donc maa ngi profité aussi di nuyu yaayam. Barki démb rek Mi ngi may woo téléphone, maa ngi koy nuyu bu baax, ah, di ko wax ne comme ni ñu ko waxee rek, Aziz doomam la woon, waaye ñu nit ay doomam lañu. Donc mu nekkoon loo xam ne tamit sama mébét la, comme ni ma la ko waxee. Léegi nag Yàlla dogal moom nekku fi, waaw, mais Aziz nekku fi. Léegi du tee li ma warloog moom du ma ko def, ndax am na yaay, am na famille. Donc moo waral ma jël enveloppe yóbbul ko, jox ko yaayam.
Ñu ñëw ci mois décembre bi. Pagaye, en tant que artiste, décembre 2024 sentiruñ ci Pagaye Mbaye, te décembre da nga ci daan tëgg ay événement. Pagaye da daan def ay yendu, dina ñëw ci tournée bi. Lu tax décembre 2024 sentiruñ ci Pagaye Mbaye? Lan mooy problème bi?
Waaw, am na ñu bëri ñu yaakaaroon ne Pagaye Mbaye da koy fekk Europe ba tey. Beneen bi ci des mooy vu que dafa am ay événement yoo xam ne doon na am lu ci mel ni Pikine, muy ay concert yoo xam ne dañu ko doon def. Yàlla dogal ren amul, muy concert ñoom Issa Xay ak Ablaye Timbo. Donc moo tax joué wuñu ci concert foofu ci banlieue. Mais à part loolu, bu weesoo, def nañ suñu playback nag, ndax da ngay am ay playback yooyu dem def ak yooyu noonu. Mais bu weesoo loolu aussi, li nga xam ne moom mooy soirée yi ñu doon organiser, yendu yeeg, ñoo toog ba benn instant ñu def stand by tuuti, ndax dafa am liggéey bu ñuy dugg nii, waaw.
Wala yendu bi dafa commencé woon am coow, parce que bi ngeen ko commencé def, ñu bari dañ doon wax naan da ngeen di toppandoo, maanaam doo leen am seen idée bopp. Bass Thioung, mën naa wax ni moom la ñu Momo Dieng lañ gisoon mu doon def ay yendu, ñu jékki gis Bass Thioung dolleeku ci, ñu jékki gis Pagaye Mbaye dolleeku ci. Est-ce que du communication bi ñu commencé woon di wax ni da ngeen di toppandoo, amoo leen idée, moo war a reculer bi?
Non, Bass sax maa ko njëkk a def yéen.
Ah bon?
Waaw, maa ko njëkk a def, mais lu baax dañu koy kii. Momo Dieng moo ko def, ma def ko, te loolu Bass def ko, keneen ak keneen ak keneen def ko. Ku nekk am nga droit def. Àdduna jamono bu ñëw ak luy xew, est-ce que comprendre nga? Toogoon ngeen fi temps yi gis ñu naan ay anytime ak, xam nga rek, affaire day xew. Waaw, mooy li may wax. Donc à part loolu, donc ñëpp bu dara xewee, ñëpp dañu koy def. Waaw, loolu kase la.
Wala Pagaye dafa dem ba tëgg gisatul ay nit, moo tax mu arrêté?
Non, tollaguma foofu nag. Waaw, Yàlla ak muy dimbali.
Pagaye mi ngi fi mu ne woon ba léegi.
Man mën naa def bërki démb Sorano, àdduna yëpp teg seen xel, teg seen bët.
Sorano nag bokkul ak loo xam ne tous les dimanches.
Defal naa ko, xaaral rek ma wax la. Mën naa def Sorano, àdduna yëpp gis, teg seen bët. Donc salle bu toll noonu, waa nga jóge ci dem voyage. Donc gis nañ événement yi nga xam ne moom nga def bitim réew, dëkk foo xam ne macha Allah, Pikine, ah, diggante Pikine ak Mbaaw, ah waaw. Léegi Yàlla dimbali ñu aussi ñu am ay nit yu baax. Waaw, tey kon ban problème la ñu war a am boo xam ne dañ naan dañuy tëgg gisuñu kenn? Non, tollaguñ foofu, te loolu Yàlla bu mu am, ndax ñun puisque chaque jour ñuy tëgg, ñu ngi gis sunu public mi ngi gën a yokk quoi, waa ay tête yu bees.
D'accord. Pagaye, ñu ñëw ci tournée yi. Macha Allah, xale la bu nekk ci yoon, mais xale la bu Yàlla suñu borom may wërsëg ci wàllu musique, te Yàlla na yokk, macha Allah. Gis nañu tournée yi bari na, te bari na sa ay moroom artistes yoo xam ne bëgg nañ koo am mu tëleen. Relation bu bi nga xam ne Pagaye am nga ko, ndax tey yow yaay dox relation yi, wala sa manager la, wala ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew ñooy soxla Pagaye? Ndax fi mu ne nag sa loxo ngi ci sos moom, macha Allah.
Waaw, am na solo. Donc ñu ngi ci yoon di liggéey. Mooy li ñuy wax rek, ku yàgg ci teen baag fekk la fa. Vu que Yàlla dogal na ne am nañu ñu ñuy liggéeyal, ñu nekk fii Sénégal, mais ñu nekk bitim réew. Waaw, bari na, mais dinaa ci citer quelque rek, ku ci mel ni Gofal Production. Donc moom tournée bi ma mujj def nii, moom moo ko def, moom moo ko def. Waaw, vu que bi mu koy def aussi, xëy na sunu liggéey moom la gis mu mucc ayib, boole ceeg ci Europe bi am na ci ay soppe Pagaye Mbaye yu fa nekk yoo xam ne bëgg nañu gis Pagaye. Donc waaw, mu tëgg ma. Bi ma tëggee aussi, aw ma dara lu ma ci réccu.
Ah, moom it macha Allah, réccu ci dara. Ñu sant ci Yàlla. Donc ñu dem def tournée, tournée bi neex lool, macha Allah. Ñu ñibbi si Sénégal, toog di xaar.
Temps yi tournée yi de moom, macha Allah.
Waa, sant
Temps yi tournée yi moom yaa ko nangu ci loxo ñoom Bass Thioung ak ñoom kii ak yooyu, téye ko.
Non, Bass a ngi tourné de, sama frère bi, maa ngi koy béggee moom it. Ah, Bass yee, waaw, ñu ngi ci daal, ñu ngi liggéey et puis di xaar. Am na ci loo xam ne bientôt aussi dinañ leen ko jox.
Mais dafa mel ni da nga war a dellu Paris.
Waaw. Donc Incha Allah am na beneen tournée bu ñuy def nii.
Yaa ngi waajal.
Donc du ma joxe mois bi nag, mais waaw, non, mais incha Allah nañu defal ñaan rek. Waaw, te cette fois ci incha Allahu rabbi bii mooy gën a yaatu bu neexee suñu borom.
Pagaye, Adidas Arena lay ñëw. Ah, macha Allah, ñu gis la ginnaaw bi nga defee sa tournée boobu nga xam ne doon nga ko def, mais nga dem Paris, Adidas Arena. Wax dëgg Yàlla, ñu la fa doon xaar ñun, parce que doon naa la topp ci sa plateforme yi, gis yi nga doon dugal ak yooyu. Mais man surprise bi ma si am mooy Pagaye bi mu demee yéegul ci scène bi. Est-ce que mën nga ma ñëwal lan moo ko war a, parce que say fans aussi bëgg nañu xam lan moo tax Pagaye dem ba Adidas Arena te yéegul.
Waaw, ci aji ma ne ko ci aji. Waaw, Adidas Arena donc dafa tombé Pagaye Mbaye nekk tournée, ma dem nekk biir Italie, jaar dëkk yu bari. Suñu borom dogal waa Paris aussi, ñoom Cheikh Vandom, Ahmed Sougou, donc tëggal ma événement ci même jour bi. Biñ ma tëggalee événement ci même jour bi, donc Yàlla dogal ma ñëw Paris. Bi ma ñëwee Paris, vu que sax hôtel bi nga xam ne foofu laa daloon, hôtel boobu fa la musiciens yi daloon ak ñëpp. Waaw, te mooy li may wax rek, am na loo xam ne tey jii nii sax bu ma fekkoon Europe joué wu ma, waruma joué, waruma dem fenn, dinaa ñëw dooleel, ndax sama doomu dëkk moo dem muy Waly, te ndam lu mu fa am rek sunu ndam la. Donc moo waral keroog ma dem sot bi. Bon, bi ma ñëwee nekk naa ak gars yi, ñëw naa, Waly gisante nañ, mu kontaan lool, ne ma: "Pagaye, ñëw nga?" Ma ne ko waaw, mu bég kontaan. Bon, vu que jour Adidas Arena bi, jour boobu laa waroon jouer, man it dama waroon jouer ci même jour bi. Waaw, beneen bi ci des mooy ñëw naa nag ba ci événement bi, dugg naa, taxaw seetaan, gis naa. C'est parce que ça me fait plaisir. Man ba Sénégal fii nii, des fois damay dem ci ay soirée artiste, billaay walaay, nit dañ may topp, doo yëg, damay dem toog pour enjoy, mais pour jàng. Waaw, te jour boobu Wally li mu doon def foofu noonu du c'est forcé Pagaye dafa war a yéeg. C'est parce que lépp loo gis, liggéey bu nekk liggéeyu time la. Man maa nga fa, gis naa lépp ni mu demee. Donc li ma ci amaloon solo, amal ma ci njëriñ rek, mooy na Wally jouer, affaire bi réussir. Te affaire bi avant moo jeex, man fekk na ma dem pour préparer wu sama événement. Yeah, mais du woon dara.
En tant que artiste, wax nga ko, nga ne Wally Seck gis na la kontaan. Yow artiste nga, siiw, ñëpp xam la ak talent bi la Yàlla suñu borom may. Pour man Wally Seck, même bu fekkee gis na la itam, war nga dox ay jéego pour mën a yëg ci kaw scène bi, même bu fekkee dafa tombé ak sa jour événement.
Waaw, xam nga.
Flash nga fay def.
Non, waaw, xam nga ko mooy li ma la wax.
Gis xew fii Sénégal dañ la koo def, da ngaa dem ñu ne yéego.
Non, man de déedéet.
Kenn teewu la ci porte.
Non, badge laa yor sax dugg, badge laa yor dugg. Donc du loolu, mais affaire time la. Xam nga, gis nga Europe, il faut ñu bëri ñu comprendre loolu nag. Tey mën nga ñëw Europe, réalité yi fa nekk ak réalité Sénégal du benn. Te tey artiste bu nekk ci concert dina toll foo xam ne yow nit ki yaa war a xam ne kii lii muy def nii problème mu time la. Man leer na ma waa li mu répété joué ko, ndax affaire temps bi mayu ko loolu. Waaw, loolu tamit il faut ñu sóor ko, mais du dara, waaw.
Ñu jóge Adidas ñëw Pikine. Après Adidas Arena bi, Wally Seck tëgg na Pikine. Pagaye, ñun li ñu miin mooy artistes yi nga xam ne ay artistes yu mag lañ, dëkk ci benn gox. Fu mel ni Thiès, bu fa Wally di tëgg, Dame Sène day yéeg. Fu mel ni Diourbel, bu fa Wally di tëgg, Piis Bim Bim day yéeg. Tur bi laa fàtte. Fu Piis Bim Bim.
Ah, ki way piis bi mbim su fekkee Pikine la, pour man Wally Seck buy tëgg lii yoon, Pagaye Mbaye dafa war a dem, te bu demee dafa war a yéeg. Gisuma la ci Bercy Pikine bi, lan moo ko waral?
Ok, ñàkk a xam li mu waral dafa bari. Waaw, léegi Wally dafa war a ñëw Pikine. Bi muy ñëw Pikine, rakkam moo ko tëgg, Aline Seck. Mu ànd ak ñoom Milo, ñu woo ma. Biñ ma woowee, Aline moo la bëgg a gis. Ma ne leen loolu avec plaisir, ñu gisante. Donc Aline, bi ñu gisantee, taxaw nañ waxtaan man ak moom. Mu xamal ma ne ma Wally day ñëw Pikine. Ma ne ko gis naa annonce bi, gis naa ne aussi yaa ko def, mais incha Allahu rabbi loolu suñu yëf la, ñun ñëpp dañu ciy jàpp. Donc moom xam na, man xam naa. Donc ci saa si laa taxaw boole kook ay nit et puis def ci vidéo nag avec plaisir. C'est parce que ñun loolu moo ñu war, comprendre nga. Mais bi ñu waxtaanee, mu xamal ma ne ma léegi su ma demee dinaa la woo téléphone. Ma toog di ko déglu ba nii ba sànq ba jour événement bi. C'est ça li moo tax demuma. Te pour dire vrai, nit booy dem da ngay dem fu ñu la jox cër. Man tollatuma fu may déggee rek di dem. C'est parce que événement ku nekk xam na ni muy dérouler. Soo ñëwee war a dugg ci stade bi, dinañ la laaj ana sa badge. Vrai ou faux? Waaw, badge moo lay dugal, te badge boobu noonu man indi luñ ma badge, kon mënuma dem foofu. Man maay Pagaye Mbaye rek dem foofu. Waaw, beneen bi ci des mooy donc un artiste boo ko invité, da nga koy teg ci cirque bi nga xam ne bu ñëwee dina xam ne man nii laay ñëwee. Mais après loolu lépp amul, moo tax dew ma.
D'accord, ñu bëri dañu jël tort bi tegoon la ko parce que dañu jàppoon ni peut-être da nga dem Adidas, munoo yéeg, xam nga xaw a xaaral ba ñëw rek, xamoo xaw munoo yéeg, nga mer ngembu ne Pikine bi sama gox la, waaye man it dinaa leen wan ni du ma dem parce que dañ ma téye woon. Ñu bëri loolu lañ
Non, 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 demeewul noonu. Non, demeewul noonu.
Da nga wax benn wax bu garaaw bu am solo sax, nga ne nit booy dem da ngay dem fuñ la respecté.
Si, man ci loolu laa juddu.
Wax jooju lu ko waral?
Waaw, non, ma ne man ci loolu laa juddu. Li ma la wax dafa clair, dama la wax lu clair. Dama ne artiste bu toll ni Pagaye Mbaye, soo koy invité pour mu war a ñëw ci événement, da nga koy teg ci ay cirque yoo xam ne bu ñëwee dina xam ne nii laa war a jaar, fii laa war a ñëw, heure bii laay jouer, nii laa war a def. Wala du noonu? C'est ça, loolu kese la. Waaw, c'est ça, voilà. Boo deful loolu, après boo fa demee leneen loo fa def, yow yaa def tort bi, waaw.
Alors ñu tëjee actualité Pagaye Mbaye. Gis nañu récemment li nga xam ne am na, Youssou Ndour tëgg na, Wally Seck dem fa, polémique bi am, coow li bari, am ñu wax ni Wally dañ ko bëggoon humilier ak yu mel noonu. Naka nga gisee seen ñoom ñaar seen daje? Ah, mu nekk lu rafet loo xam ne ñun dañu ci big quand même, muy diggante Wally Seck ak Youssou Madjiguène.
Dañu Wally dañ ko bëggoon humilier, comme ça veut dire comme lan?
Parce que daal nee nañ daal Wally dañ ko sempi rek sànni ndax ni ñu ko dugalee c'est pas respectueux quand même.
Loolu sénégalais ñoo wax loolu ci Yàlla. Waaw, man de loolu moom mënu ma si wax dara. Xam lu ma siy wax? Man am na affaire yoo xam ne pour man sax dafa terre à terre, du ma ci wax. Mais man keroog gisuma lu dul lu rafet foofu. Wally ñëw fekk si papaam Youssou Ndour, te gis naa ne loolu Wally daf ci kontaan, Youssou Ndour kontaan ci, ndax bu ma seetaanee maa ngi gis Wally naan man bëgg naa am lii. Donc kon nga war a xam ne foofu dara amu fa.
Mais Wally kat li mu wax Youssou tamit lu neex. Wally Seck taxaw jàkkaarloo Youssou Ndour ne ko nangul dogal li te nga dem noppalu, xam nga tamit.
Non, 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 woy bi xam nga Sénégal, man lii moo ma jaaxal quoi. Dañuy jël benn affaire yóbbu ko foo xam ne nekkul foofu. Morceau bi loolu la, morceau bi loolu la, morceau bi loolu moo ci nekk.
Mais est-ce que tamit Wally waroon, est-ce que waru woon bàyyi papa Youssou?
Mais Wally bu ñëwee ci morceau bi, lu mu nekk ci loolu lay woy ci Non, mais moo nekk ci morceau bi.
Te nga dem noppalu am na ci morceau. Wally ko ci
Donc xam nga tey mooy li may wax rek tey. Non, man dama waaru ci aar bi. Donc gars yi, mooy li ma la wax sànq, da ngay tëb. Man leer na ma ne Wally muy jóge këram ñëw intention rafetal, Rafetal. Waa, xaaral.
Dafa dem te kenn invité.
Waa, xaaral. Non, xaw ma ndax dañ ko invité wala invité wuñ ko, mais lu mu mënti def, li mu def rafet na, dafa war a dem rafetal. Léegi après polémique yi, lan la war a kii? Wally dafa wax lii Youssou Ndour. Du loolu, nañ xool lu rafet. Lu rafet mooy geste bi mu def, ñu bégal Sénégalais yi, bégal àdduna ñëpp, ku ne yëg ci sa bopp. Donc loolu rek laa ci gis, mais le reste moom, donc waaw, mi ngi noonu quoi.
Mais sortie bi ci sa xarit def Boucher Ketchup, dégg dañ ko mu wax ci ay wax yoo xamante ne dañu ne xaaruñu ko woon mu wax ko quand même, parce que bu fekkoon daf ko wax ci beneen artiste sax ñu ne waa, mais diggante ak Wally Seck ni mu meloon dem ba rafet, mu tey mu ñëw ñaawalaat ko, parce que wax na ci wax yoo xamante ne ñu bëri dañu jàpp ne dafa
Xam nga man moom, non.
Wally amul compétence. Nee na daal Wally moo gën a nul ci artistes yi, kàddu yooyu la.
Yéen ba tey, xam nga am na ci affaire yoo xam ne mooy li may wax rek, ñu bëri duñu comprendre. Boucher, xam naa tey jii nii day bëgg neexal ay affaire am, mais gis nga ñoom, kaay ma wax la lu garaaw de, ñoom fa ñuy dajee wala ñu fay gisee wala la ñuy nas, kenn du ko fekkee. Donc nag man xam naa ne bu fekkee Boucher dafa génne ci kàddoom di wax yooyu, seetaanu ma ko nag yaa.
Nee na borom rek, Wally borom rek la ko Yàlla fay ci Youssou.
Non, da koy tooñ rek, ñoom ñaar ay frère lañu, non, ay gaan lañu, da koy tooñ rek.
Pagaye, lan moo nekk projet yi? Lan la ñu mën a xaar? Parce que nag génnee nga fi clip vidéo bu yàggul dara, il y a 3 mois. Sénégalais yi bëgg ko bu baax a baax, wax dëgg neex Yàlla. Lan mooy say projet? Lan la Pagaye Mbaye di waajal?
Waaw, donc projet yi mooy nañu xaar Pagaye Mbaye am na lu muy waajal. Donc loo xam ne waaw, dañuy def, du mën a sax lu muy waajal, yu muy waajal. Waaw, donc nañu ko xaar te bu ci génn bu soobee suñu borom, waaw, dañ xam ne lii incha Allah du lu ndaw. Nañu si Yàlla yóbbu ak jàmm ci kàttanu Yàlla. Kontaan naa. Donc di wax ne kàddu yi, bu fekkee ne dañu ci juum, nañ ñu ko jégal te xam ne ñun ay nit kase lañu, mënuñu ko weesu. Bu fekkee wax nañ lu nice, ñu xam ne nag ci sunu borom la. Donc di ñaanal ñëpp ñu am jàmm, rawatina ñu nekk ci hôpital yi, Yàlla defal leen ñu wér ak jàmm, dellu seeni njaboot. Ñi am tolof tolof, sunu borom faj ko. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla génne leen ba duñu amaat lu leen dal ba ñu dellu fa. Année bii ñu dugg nag muy 2025 bi, Yàlla def mu nekk année bu neex ci ñëpp, waaye nag neex ci man. Ah, maa ngi koy ñaan. Donc Yàlla nañu ko Yàlla defal. Waaw, li ci des nag, liggéey mooy fay. Yeah. Waaw, waar mooy fay. Ayca, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal. Mbégte la woon ma dalal ki nga xam ne moom mooy Pagaye Mbaye. Ñu jàpp ni nag kàddu yi nga xam ne jot nañ ko fee sekk amal na leen solo bu baax a baax. Tey nag mu doon def ay révélation comme ni ñu ko bëggee woon, parce que nag wax naa ko sànq, depuis mu génn ci Sorano bi ak léegi soxla woon nañ ko, waaye mu mel ni tey la Yàlla suñu borom daal di dogal li nga xam ne moom mooy entretien bi. Moom itam ñi ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom teg ko loxo ba projet yi nga xam ne bëgg na mu sotti lépp daal di may sa sama caméraman. Mbokk yi, yéen itam jaajëfal leen, jox leen rendez-vous incha Allah bu yàggul ci beneen daje. Jërë ngeen jëf.